Def ko ci ndigal ak xalaatam, ndax moom itteem yëpp mooy dàkk bëggu Serigne Touba te xam ne liggéey Serigne Touba mooy ci taalibe bi ak njaboot bi. Loolu war a guddeeg bëccëg fu mu toll mi ngi xalaat di seet lu gën a baax, lu gën a jekk mu di ko wax. Kon nag ñu itam lii suñu warteef de Serigne Mbacke bu soo waxoon rek mooy lépp lu ñu sant wala mu digal ñu ko dañ ko war a def, ndax ñoo ko seet ba mu doy ñu suñ digg suñ borom ci la mu waxoon ci Serigne Touba, loolu la ñuy waxaat ci Serigne bi. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci yoonu murid, àdduna sépp maase na. Te lay nday ji di dëkk bi mooy commune bi la ca desaat bi village yi. Ba Yàlla def Cheikh Sidi Moukhtar bàyyi ko fi, Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesalaat ko, dëgëraatal ndigal li. Yàlla defet kon Serigne Sidi joxaatoon ndigal Serigne Abdou Lahad Ka mii ak Serigne Amsatou Diakhaté ne leen ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha defee ni la jaar lépp boole leen ak Bassirou, lépp loo xam ne na ngeen ko def rek na ngeen dem ci moom, te lu mu leen ci waxee mooy samay wax léegi rek ci mujj. Kon dañuy nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu nag jotaay bu baax ci ndigalu sëriñ bi, ndax fii ñu toog fi la toogoon lu toll ci 2 at, waxoon ay kàddu, dinaa ci dellusiwaat muy lu jëm ci dëkk bi, ndax dëkk bi li ko seq mooy ñëpp dañoo ne ci biir ñaan ko nangu, ndax Serigne Touba moo fekk fu kenn mës a moom, fu kenn moomut, fu kenn mës a dëkk, fu ñëpp mës a bëgg ci nit Yàlla yi, mu sàkk ko ba suñu borom may ko ko muy Touba. Kon képp ku fi dëkk rek la Cheikh Mamadou Mountakha waxoon nañ ko fàttali ko, mooy nañ sàmmoonteeg war may dëkk bi te xam ne tawfeex la nga dëkk Serigne Touba. Kon ni ko kilifaam yee ko njëkk yépp daan defee, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a toogee jotaayu Serigne Touba ba ab liggéeyam ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw wéyal liggéey ba ba ab liggéeyam mat, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw wéyalaat liggéey ba ba ab liggéeyam mat, Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw ba ab liggéeyam mat mu wéyal liggéey ba, ak Cheikh Salif Mbacké ñëw wéyalaat liggéey ba ba ab liggéeyam mat. Yàlla def nag li kenn mëntoon a ñàkk te kenn mësu koo xalaat, Yàlla def mu jeex ci moom mooy doomu Serigne Touba ci kaw suuf. Waaye nag Serigne Touba dafa di jukko, ndax njabootam googu kat li ñuy tedd tedd ak li ñuy baax baax ak li ñuy màgg màgg lépp mbirum Serigne Touba. Serigne Touba moom loo génne ci moom dara dootu ci des. Kon Serigne Touba ma fi newoon démb lépp dox ba nëgën moo fi nekk ba nëgën. Yàlla def mu bàyyi ko fi ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw njëkk ko wutu ci ay sëtam, moom itam liggéey ab liggéeyam ba liggéey bu mat. Ak Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké ñëw moom itam wéyalaat liggéey ba na ko kilifaam yu njëkkee daa defee ba ab liggéeyam mat. Di ñaan kii fi nekk di Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne moo nekkoon seen jëwriñ di seen taalibe, laxasaayu topp ci seen ginnaaw ba Yàlla def lii agsi ci loxo. Kon na ma ko waxoon keroog rek, bu doon lu ñuy jaayee may da ko jënd, ndax dafa tërbiyu ba làq ngërëm. Kon Yàlla na fi yàgg yàgg te ànd ak wér. Te la Serigne Touba waxoon it ñuy ñaan Yàlla bu mu ñu dal ci moom. Serigne bi dafa waxoon ne woote loo nañ ma, woote naa, ñi wuy si wàcce nañ, maa ci des, ñi wuy si wul wàcce naa, ñoo ci des. Kon tegaat ci ne na ngeen xam ne yeesu leen ëpp leen gimi jàpp leen. Yeesu leen mooy ñëw leen ba agsi may dooru ñëw. Ëpp leen itam mooy ma ñëw ba dem ngeen dooru ñëw. Gimiñ Yëpp leen itam mooy dajeeg man jamono ba noppi wedd ko. Kon loolu tawfeex la. Kon dëkk gi dëkk ci dëkk bi nag, loolu mooy ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax fii la toogoon fàttali ko xam ne képp ku Yàlla defal nga def dëkk, nga dëkk ci dëkk bi, war ngaa xam fi nga nekk lu mu doon, war ngaa xam da nga am tawfeex, waaye war ngay sàmmoonteeg war may dëkk bi, ndax xam ne sëriñ bi dafa wax ne wa manfaan li kulli haadin muslimi wa manfaan an kulli aadin mujrimi. Kon dëkk bi nañ xam ne ni fi ak jaamu Yàlla di yëkkati ko, képp koo xam ne nekk nga fi safaan bi noonu lay demee ci yow. Waaye nag nañ xam ne képp ku fi bëgg a nekk leneen lu dul li fi Sëriñ Tuubaa bëgg, Sëriñ Tuubaa lay génn ci dëkk bi. Te loolu ñi fi ku fi mës a dëkk te nekk fi neen ku ne sa mujj du rafet. Wanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin, kon ak kayfa kaana aqibatul mufsidin. Kon ku ne ci dëkk bi war ngay sàmmonte war may Sëriñ Tuubaa ngi na xam ne sëriñ bi dafa waxoon ne bi may sanc dëkk bi yaa rek a tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Waxit ne li tax ma sanc dëkk bi mooy li ta'allumi wa ta'lim. Kon dëkk bi dëkkub daara la. Loolu nag lu àdduna xumb xumb, lu jamono yàqu-yàqu, war nañuy bàyyi xel la taxoon ñëpp gàddaay ñëw fi, la taxoon nga gàddaay ñëw fi ngir yaakaar Serigne Touba. Ndax moo waxoon ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi muy woote nit ñi dëkk ci Touba, moo waxoon ne Serigne bi dafa wax ne koo fi sam xel indiwut soo xel dana fi kon yi fi daje lépp génn loolu. Lu yaatu te yàgg nag lu ne daa tàbbi ci biir, ndax ñëpp xam nañ ne dëkk bi fu ne nit dafa gàddaay ñëw ngir yaakaar si xetlu àdduna wala alaaxira. Ku ne nag aada ja nga bàyyi woon ci sa dëkk wala sa kër moom nga fi àndaale. Loolu nag mën nay bàyyi xel. Kon ku fi ñëw war ngaa fexe ba góorgóorlu ba booy dugg ci dëkk bi aada joo indaale woon te méngoo wut ak li fi Sëriñ Tuubaa bëgg nga fexe ba sànni ko ci biti. Waaye ñun ñi am tawfeex yi juddoo fi dëkk fii war nañu góorgóorlu ba ku bàyyi ko ci biti romb ci dëkk bi jàll, wala mu jóge ci biti ñëw bàyyi woon say aada, gëm ne fii boo fi dikkee dangaa war a mel ne nga agsi fekk fi lu yées loolu. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Te loolu mën nay bàyyi xel bu baax. Matali nit nag ak matali doomu aadama, loolu suñ boroom ko bindee àdduna. Waaye nag war nañu góorgóorlu, ndax Serigne Saliou Mbacké mas naa wax ne Serigne Touba mas naa wax ne seytaan de naagu na ca gàkkal bi ci yéen, waaye mi ngi koy jaarale ci yëkkati gi. Yëkkati gi nag mooy saasu suñ bi santaane la day dugg ci xoli nit ñi di leen wax ne lii suñ bi santaane kenn mënu ko, wala buñ ko mënoon lu fi wut si. Kon loolu bokk na ci pexe yi nga xam ne seytaane mi ngi ko yàqante nit ñi. Kon nañ góorgóorlu bu baax te xam ne dëkk bi ñëpp fi nekk rek, ndax Serigne Touba woote te Serigne Touba yërmande dafa yaatu.
Sëñ bi nañ wàññi coow li tuuti. Sëriñ bi daa woote ngir yónnee ci noonu. Ku bëgg a waxtaan da ngay génn ci biti déglu sëriñ bi.
Serigne Touba dafa woote te mbiram xatut, da ko yaatal, ndax Serigne Touba li mu wax ne maa ngi ñaanal képp ku gëm Yàlla te aju ci man, li ma koy ñaanal laay ñaanal ki képp ku gëm Yàlla te aju ci man. Kon Serigne Touba xatul mbiram. Ba muy ñaan itam yaa maalikal mulk yaa man jalla an xawdin irham jamii'al waraa. Kon Serigne Touba génnul kenn, képp ku ko soppee tàbbi nga ci biir. Loolu war dëkk bi itam yaatu bi. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññ ñi nga xam ne liggéey bi ci seen loxo la ko teg. Ñoom nañ xam ne responsabilité bi ñu leen dénk taklif la, waaye nekkul tashrif. Buñ ci dénk kenn responsabilité nga yaakaar daraja la wala pouvoir la, mbiru Sëriñ Tuubaa amul loolu. Am na sama kilifa bu baax bu gëm Sëriñ Tuubaa ko daa wax ne pouvoir boo xam ne lum rëy rëy bu la borom ne indi samay caabi doo doon sa dara, loolu du daraja. Kon dëkk bi benn benn daraja fi am, benn pouvoir fi am, mooy ki fi nekk Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne ñiñ dénk liñ leen dénk, nañ xam ne du lu ñu war a puukarewoo, du lu ñu war a damoo, du lu ñu war a toogee ci kaw nit ñi.
Nañ xam ne ñoo war a nekk, ndax sayyidul xawmi xaadimuhum, nañ xam ne ñoo war a liggéey nit ñi. Te Serigne Touba loolu la santoon Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil, ci ni ñu war a soññe ci yitte taalibe bi. Waxtu dama nekk la kon jërul del si waat. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi soññe bu baax a baax ca la kilifa bi daa soññe ci li fi Serigne Touba digle. Kon Serigne Abdou Lahad Ka, yow mi nga xam ne yaa ne ci bopp bi, ndax kon ci yow lañ koy tàmbalee, ndax Cheikh Abdou Lahad dafa waxoon ne ay nit lépp luñ seq balañ caa mën a jariñu jariñ ca, faaw ñu lëkkale ko ba mu nekk genn buum. Daana waxe ne kër sax bu bëree buntu ñàkk. Kon yow mi nekk ci maire bi, kon yow lañuy jiital ci ndigal li. Kon yow itam yaa ngi góorgóorlu, ñu ngi lay sant bu baax di gërëm ci taxawaay bi. Lii la Serigne Saliou Sylla seere léegi doon sëkk seere. Wa shahida shahidun min ahliha. Waaye kon loolu ak laxasaay la. Jërëjëf moom foo ko déggee ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak laxasaay mooy gën a góorgóorlu waat, ndax nit du mat, lu manqué fexeel ba mat. Kon yaa ngi ñi nga àndal te sëriñ bi dénk leen dëkk bi, na ngeen gën a góorgóorluwaat. Dinaa ci dellusiwaat ci li sëriñ bi wax. Na ngeen gën a góorgóorluwaat, takku laxasaayu, fexe ba li sëriñ bi bëgg ci dëkk yi mu di fa am. Te la ci jiitu mooy toppatoo taalibe yi ak njaboot yi, di soññ ci seen yitte, di leen diglu. Lépp kenn mënu ko saafara, waaye nag fu taalibe jaaxle bu dikkee kenn warutu ci amul bëgg lu weesu diglu ko ne teg loo ca mën nga saafara ko, loo ci mënul nag nga yéene ko. Kon bu jàllee chef de village yi ñëpp bàyyiwuma ci kenn, ndax dëkk bi village yi bari na. Sëñ Saliou Seye dafa wax ci turu Sëñ Amsatu Jaxate, ñu tànn ñaari quartier rek, ndax yooyu mooy yi fi jiitu, mooy Daaru Xudus, Daaru Minam ak Touba Mosquée ak Guy Mbind. Yooyu mooy quartier yi fi jiitu. Ñu tànn ko noonu, boo léegi ñu tànn la yeneen quartier ñu wax, ndax xam nga ne lu mat lu jege 100 village mënuñu wax ci benn jotaay. Waaye nag dëkk bi ni muy doxee, bu kenn waxee dara rek yóbbaale na ñëpp, ndax li fi am solo mooy kàddu sëñ bi ak baat. Kon yéen itam, yéen chef de village yi, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax, ndax ndigal lii sëriñ bi ko santaane, moo santaane woon lii ñu di ko def 3 weer. Lu ci xaw a tardé léeg-léeg rek, xam ngeen fii jamono toll laajut ay daje yu bari, waaye 3 weer yi sax sori sori na, bari na nag nit ñi amuñ jot, loolu lañ ci seen te liggéey bi dafa bari. Waaye yéen itam da ngeen di fexe ba ci diggante bi seen daal da ngeen organiser yeneen ndaje ci biir. Bu ko defee quartier yi dafa yaatu, te am na ci quartier yu sori yoo xam ne mën ngaa dëkk ci biir dëkk bi sax doo xam ne quartier boobu am na ci dëkk bi. Loolu nag yitte, ndax boo demee ci dëkk yu mag yi mën naa am na ci dëkk yu mën a ñaar ci Touba. Boo xoolee mën ngaa génn benn dëkk boo xam ne rek capital ba moo ëpp Sénégal gépp, te teewul seen nosu ak seen organisation moo tax lépp di tegu ci yoon, kenn ku ci ne di gis boppam, di gis mbiram ca loolu. Noseen woowu nag Serigne Touba dafa waxoon ne tubaab yi moo tax suñu borom dénk leen àdduna, nee na maandu gi gis ci ñoom moo tax. Daal di wax ne moo tax Yàlla da leen may ba dañoo xam àdduna ba luñ ci xamul rek amuñ njëriñ, waaye àllaaxira yi da leen ump ba luñ ci xam rek amuñ njëriñ. Muy ya'lamuuna zaahira min al-hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum gaafiluun. Kon chef de village yi ak délégué de quartier yi, yéen itam amaan ngeen leneen ndigal lu bees, ndax village bu ne ay délégué de quartier yu bari dafa ne ci biiram. Am na ci yoo xam ne dangay gis benn quartier lu ëpp 20 délégué de quartier ne ci biiram. Délégué de quartier yi kon ñoo gën a jege nit ñi. Kon ñoom village, chef de village bu ñëwati, bu jugee fii lañ fi tënkee, bu demee.
Liggéey bi li ko seq mooy commune bi, chef de village ak délégué de quartier. Kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaan lépp luñ déggati fii, ndax délégué de quartier yëpp mënuñoo teew ndax xëjuñ ci kër gi sax mu saal, waaye buñ dematee lépp luñ fi déggee wala luñ fi tënkee nañ koy àggale ba ci ñoom, ndax kumpa bañ am, ndax ay nit tam boo leen jiitee nga teewal leen ci barab war nga fexe ba kumpa bañ am seen digg ñoom, ndax kumpa gu bari baaxut ak yàq-yàq bi lay jur. Kon ñoom itam nañ gën a def itte ci loolu. Maa ngi nuyu sous-préfet Ndaam, di ko sant bu baax, di ko gërëm, maa ko woon ngir mu teewe ndaje mi, ndax ñoom itam dañ ci am seen wàllu bopp, ndax lu ne dafa am nu muy doxe. Kon am na ci loo xam ne wàllu état la, état ñoo war di lijjanti nit ñi seen responsabilité, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di waxee. Am ci yoo xam ne itam lu ci àgg ci moom moo ko war a mën a lijjanti, ndax civil du lijjanti moroomam. Kon loolu itam faw ñoom ñu di ko bàyyi xel. Moo tax ci biir wax ji danaa ci dellusiwaat. Waaye kon li ci ëpp solo mooy chef de village ak délégué de quartier yi ñu ngi leen di bàyyiloo xel lool. Coowul suuf yi bari na ci dëkk bi. Boo demoon tribunal bu Mbàkke wala Njaaréem, boo laajee li ci ëpp coow suuf la. Loolu nag xëy na dëkk yi ni bindoo nekk benn titre foncier moo ko indi, waaye faw ñi defaat ci yitte, góorgóorlu ci di seet. Danaa am commission boo xam ne danañ ko ci xalaat, tëral ko ci, ñu seet nuñ ko gën a nosee ba ku moomati kër kenn du ko nattale. Waaye dangay gis genn kër ñetti borom moom ko mu lënt, boobaa ka koy atte sax day jafe ci moom. Te loolu chef de village sax mooy li leen gën a sonal, ndax te lu nosu tegu ci yoon leer rek noppal ñëpp. Kon ñoom ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu. Am na ci quartier yoo xam ne coow suuf si dafa bari bopp. Loolu ci ndigalu sëriñ bi joxe na ci ndigal, ñu ngi ciy xalaat. Am na ci quartier yoo xam ne faaw ñu wër mooy juróom-ñaari ñu saytuwaat ko, xool ko, Recensé waat ko, tegaat ko ci yoon ba lenn lu nekk ko moom ñoo xam ne kii ko moom. Waaye jàppante kalaamante ci biir njaboot gi lépp di leen na jëkko rafetu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Incha Allah danaa ko wax sëñ Abdou Lahad Ka moom mi jiite commune bi, mu dajale chef de village yi. Chef am na ci quartier benn benn yoo xam ne moom coow la dafa bari ba daanaka kenn mënut a def dara ndax ñoom ak réserve yi nga xam ne Serigne Saliou bañoon na lool di ko dagg, ndax daa wax ne ci la dëkk bi nooyee, lépp lu dëkk bi soxla te mënu ko ñàkk itam nañ fexe ba di ko fa def. Waaye bu yoon mbedd mi nga xam ne moo jógee ci Ila Touba bi, ndax bu leen gisee autoroute bi àgg foofa moo war a dagg ci biir dëkk bi. Mbedd mi am na ñu dem ba tàmbali ko tabax. Kon Yàlla dogal ba bañ ko yëgee sëñ Abdou Lahad mi ñu wax ma ko ca laa joxe ndigal ñu tere ko. Xam nga loolu yàq lu ñëpp bokk la. 120 mètres bi Sëñ Saliou xalaat yu rëy li ci amoon moo tax mu def ko. Am na ci benn benn yoo xam ne sakkan te njariñu loo xam ne ñëpp koy jariñoo, loolu njariñu kenn di jël ko. 200 mètres bi Sëñ Saliou ko xalaatoon, loolu itam la mu ci wax dafa wax ne Touba daa wax ne buñ doxaatee fii ak 30 at réewu Sénégal dana mat nangam million lim ko. Wax ne bu waaye murid danañ ci mat nangam, murid yi bu matee nangam ci limite ñiy màggal si boo ko nattee la sëñ bi waxoon dana dem ba ñiy màggal seen ëpp 10 million jëm kaw. Mu ne loolu nag bu ñu ko sóoraale wut léegi kon warees naa defal Touba mbedd mu rëy moo xam ne bu ñu demee ba àgg ci jamono jooju dugg bi génn bi jafe. Kon ñoom seen xalaat dafa jiitu ci boobu. Kon lépp loo gis ñu def ko rek am na lu tax. Waaye kon délégué de quartier ñu ngi leen di soññ ñu gën a góorgóorlu. Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon na ndigal daayira Safinatul Amaan ci ndigalul Serigne Modou Lo Kane mu toll ci 2 at. Fii la ko waxee woon tamit maa jàngoon leetar ba sëñ bi ko di jox ma joxoon leen ndigal ci ay tere yu bari ci dëkk bi. Tere ya ba ko sëñ bi defee ñëpp dañ caa maas yi ko def ba mu jaaxal ñëpp. Waaye Alxuraan dafa wax ne fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin fa zakkir in nafa'ati zikraa. Nit ñi saa su ndigal yàgg rek dañuy jàpp ne waratu leen. Kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññ. Waaye délégué de quartier yi dañ leen ci jàppale. Rawatina football bi bari na ci dëkk bi. Football bi kenn mënut a jaar fenn, da ngay am kersa. Te min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'ni. Kon loolu délégué de quartier yi nañ gën a téye seenu njaboot, gën leen a yar, gën leen a sàmm, te lépp lu ñu mën ci tere ko ci biir quartier yi ñu di ko def. Sous préfet nga jàppale leen ci, ndax loolu kat dëkk bu toll ni Touba lu mel noonu bu fa lawee ba yàgg dana mujj am yàqu-yàqu rek lay jur, ndax nit ñi war nañoo am leneen lu leen occupé ak feneen fu ñu war a jëm. Te doomu aadama Yàllaa ko bind noonu, inna hadaynaahu sabiila imma shaakiran wa imma kafuuran. Moom bu nekkul ci lii rek faaw mu nekk ci leneen. Kon nag njaboot gi ñi nga xam ne ñooy borom kër yi am nañ ci responsabilité, délégué de quartier yi ak chef de village yi am nañ ci responsabilité, nañ ci gën a góorgóorlu ci gën cee def yitte ba loolu gën a jeex ci dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne murid am na lu xew ci dëkk bi loo xam ne naqari na sëriñ bi, du aaday dëkk bi, mooy ñi jël ay kër ay dawkat mu tasaaroo ñu tàmbali di gàdde. Loolu am na fu mu xew, waaye aada li ñuy wax biddaa xasana am na ci loo xam ne li ñuy wax biddaa xasana, waaye dafa am aada yoo xam ne lislaam bi mu dikkee fekk mu rafet da ko caa bàyyi. Loolu du aaday dëkk bi. Xëy na boo demee ci yeneen dëkk ñoom sañ nañ ko, waaye fii am na luñ sañu. Kon loolu itam mën naa gën a bàyyi xel. Sous-préfet yow itam ñu ngi lay ñaan nga jàllale ci say kilifa ni daa def fexe ba bay dawkat yi nga xam ne dañoo bari ci dëkk bi sonal nit ñi lool ba ñu bari mënatuñoo jaar, ñi ngi gën a yéeg di gën a dugg ci biir dëkk bi. Luñ mën ci faagaagal leen fexe ba nañ ko daa def leen poset ba ñu jóge fi, nañ ci def yitte balaa nawet bi dugg, ndax li ci ëpp màggal lañ ko daa def, waaye màggal gi ak li dafa daje nawet bi, buñ ci àggee buñ bàyyee bu booba day gën a métti te lu muy gën a bari di gën a jafe. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ci biir commission boobu itam ni ko sëriñ bi bëggee, Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi bàyyi loo xel lool ñaayante mi ak njënd mi ci biir kër yi ci dëkk bi, ndax nee na la ca kilifaam bu Bu mag Serigne Saliou Mbacké doon bañ neen loola la ci dawloo nit ñi mooy dem ba dëkk bi ñoo xam ne sax bokkuñ ci diine islam ñëw di fi ami kër, te ñoom seenu jublu day xóot day sore, loolu mën naa jur yàq tamit ngi am. Rawat na lii ormay dëkk bi, ormay biir dëkk bi moom nañ fexe ba ci biir commission boobu. Moo tax sax moo woo kuréel yi nga xam ne danaa ci ñëwaat, seen xam-xam dafa màcc ci loolu, ñu ànd ko chef de village yi, ànd ko commune bi, ñu gën koy saytu ba njaay mi jënd na. Xëy na chef de village moom la koy ëppal solo mooy kiy jaay ak lam ci am, waaye li ëpp solo mooy sàmm dëkk bi. Ndax loolu Serigne Saliou waxoon na ko Serigne Ahmadou Badawi ci bi muy taxawal son industrie, mu ne ko na ngeen ci bàyyi xel loolu bu baax, ndax boo demee fu mel ne Palestine ak Israël, loolu bokk na ci li indi woon seen coow. Kon luñ bëgg-bëgg alal itam ak bëgg-bëgg liggéey itam, nañ fexe bay bàyyi xel loolu, ndax loolu bu dexee ay at yu bari bari rek xaw ma danañ ko fekk déet, waaye mën na indi yàqu-yàqu bu xóot goo xam du neex a lijjanti, ndax ki jënd kër moo ko moom. Yàlla def na ci tawfeex nag, ndax Touba titre foncier la. Titre foncier moom xam ngeen li daraja ji moom. Kon ku fi am it dangaa moom rek, sëñ bi bàyyee la ko, waaye waxtu neexee sëñ bi mu dindi ko. Bu ngeen gisee Serigne Saliou banque yi mu génne woon ko corniche bi, bon loolu la ci doon bañ, ndax nee na banque yi de ñoom ñi ko moom ñi ci ëpp duñu jullit te ñeneen yilif dëkkuñ ci réew mi. Waaye nag du loo xam ne lu ñuy xeex ci doole la, lu ñuy lijjanti ci xel la, ndax nee na bu ñu mënalul dara yi damaa sama njaboot dafa tasaaroo ci àdduna, bu ñu mënalul dara it mën nañoo sonal sama njaboot ci biti. Kon loolu yëpp itam ñoom luñ xalaatee tëral ko rek fu wóor lañ ko teg. Kon loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu bokk na ci liy sàmm dëkk bi. Kon ñu ngi ci gën a ñaaxaat ñëpp. Li nga xam ne mooy doléance yi itam mooy kenn ku ci ne quartier ba nga dëkk dafa manqué, loolu itam am na ku ñu fi indi ku ñëw Moussa Gueye yi ci gànni jàmp yëpp, ku dem ci moom dana ko bind, bu noppee dana ko jox chef de village bi, chef ku ci ne chef de village ba mu nekkal, bu noppee dana àgg ci commune bi, ñu bokk ko saytu xool liñ ci war a def ak liñ ci war a mën a def, ñu taxaw ko bu baax. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi digle woon na ko, ne nañ ko bàyyi xel, mooy yi nga xam ne wax naa ko. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax ci wattandiku tere yi, góorgóorlu yu baax ci li nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi ci dëkk bi, ndax bu ñu ko defee kat ci la sëriñ suñu njariñu tey nekk, suñu njariñu ëllëg nekk. Ci biir xalaatu sëriñ bi itam moo tax ñi ngi sant kuréel yi nga xam ne dañuy jàmbaar di góorgóorlu bu baax a baax di liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Mu ne su leen a ñàkk sant, mu ne su leen ñàkk gërëm, ndax li ñuy def Sëriñ Tuubaa lañ koy seeral, waaye ku ci ne jàmbaar nga ci wet nga nekk, jàmbaar boo xam ne boo xëyoon benn bis tëye say loxo rek dana feeñ. Kon bàyyiwuñ ci kenn, daayira yëpp lañu sant lañ gërëm, ndax dafa bari, waaye tànn nañ ci yenn rek sant leen, gën leen a ñaaxaat ñu gën a góorgóorlu ak seet nu ñu gën a dajalee li ñuy def ba liggéey bi di gën a am njëriñ. Ndax ni ma ko waxoon la ko Cheikh Abdoulaye waxee rek, lépp lu tasaaroo rek kenn du ko mën a jëriñoo, waaye bu dajaloo nag njariñ li ci lay gën a feeñ. Moo tax sëriñ bëgg ko noonu te xalaatu boppam moo ko xalaatal boppam. Kon ñuy gërëm daayira Moukhaddamatoul Khidma yi nga xam ne ñoo yor lii ndey lépp di jumaa ji, seen positif, seen taxawaay bu rafet ak seen góorgóorlu. Ca gannaaw wax naa ne lu ne dégg ngeen ko, waaye nag loolu amul solo, ndax la ngeen def ndigalu sëriñ bi. Jumaa ji xam ngeen ne ñoom moomuñ ko, ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo ko yilif, jumaa ji Sëriñ Tuubaa ko moom, ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo yilif jumaa ji, mu nekk ci loxo moo leen fa tegal baatam, moo leen fa bàyyi. Kon sëriñ ca def wala ñu xalaat ci loo xam ne sëriñ bi digal leen. Di gërëm daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitalu Sëriñ Youssou Diop, di ko sant ca taxawaay bu rafet, ndax nii ko ni ma la ko waxee fànn ba nga jot ko taxawaay organisation bi lépp ci loxoom laa ko teg, def na ko. Na leen ko Sëriñ Saliou daa wax rek, isa ayqasatka hurubul adaa fanabbi ila aadin summa Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ñoom ay soldat lañ rek luñ tànn di.
Di gërëm waa daayira Rawdu Rayaahiin, ñoom itam dañuy ay jàmbaar. Xam ngeen ni ñu demee ci yoon bi, ni ñu demee ci sëriñ bi, waaye jaay nañ lépp jënd ko tànk di liggéeyee Sëriñ Tuubaa ci wàllu xam-xam. Te xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa léppam xam-xam la, ndax dëkk bi ba mu koy sanc daa wax ne li ta'allum wa ta'lim kanzil kitaab wal hikmati wal adab la jamo fii dëkk balaa ñëw sax. Kon ñoom ni ñu féete dara ëpp ko solo. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, mashru am bi gën a rëy mooy naalam bi gën a rëy mooy université bi ci seen loxo la te def nañ ci ba nëgë ni bu tabax yi àggee la programme ba lañu war def lépp jiitu na. Kon ñu ngi leen sant.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.